Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Internet Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey samedi di 5 septembre 2020.
Seneinfo.
Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi. Douane bu Nioro nag ak bu Kaffrine, ñoom daal dañoo annoncé ne daal dañoo jàpp ci lu toll ci cigarette kon boo xam ne contrebande la, muy contrebande, muy cigarette boo xam ne daal kon niñ ko defaree daal jaarul yoon, ak itam ay faux médicament, muy ay garab yu baaxul yoo xam ne kon ñu ngi xayma ci seen njëg. Bu fekkee cigarette yi kon ñu ngi ko xayma ci 21 millions de francs CFA, faux médicament yi kon ñu xayma ko ci 13 millions de francs CFA. Ñoom nag kon ñu ngi ko jàpp te communiqué kon ñu ngi ko annoncé. Ñoom service kon de communication bu douane daal ñoom ñoo xamale xibaar boobu suñuy naataango yu waa APS. Ci bulletin bu démbam bi nag, kii di Agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie, muy waa ANACIM, ñoom nag xam ne lañ ne kon ci bésub samedi bi daal taw yi nga xam ne kon nemmeeku nañ ko démb ci ajuma ji kon dina wéyandi di am ci bésu samedi bi. Nee na nag dinañ ko gën a nemmeeku ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci booru géej gi. Kon daal ñu jàpp ne kon taw bi amoon vendredi, taw ajuma bi daal dina wéy di am kon ci Sénégal ci bésub samedi bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu gu ancien premier ministre Abdoul Mbaye, moom nee na daal ressources yi nga xam ne kon Sénégal da ko dajale woon ngir xeex mbënd mi, nee na loolu daal kon dépensé wuñ ko. Moom daal bu ñu sukkandikoo ci yoo xam kon nee na ressources yooyu toll ci 750 milliards nga xam ne daal kon nguurug Sénégal da ko jagleeloon lii di mbënd mi, nee na loolu mosuñu ko dépensé. Moom nag nee na sax bi mu jógee ci gannaaw bi nga xamee ne kon jóge na ci premier ministre bi nga xam ne nekkoon na ko, nee na ba mu fa jógee daal daanaka sax boobu ba léegi kon lii di inondation kon nekkatul priorité lii di gouvernement bi. Président Macky Sall nag ak naataangoom bu Niger te ñu naan ko Mahamadou Youssoufou, ñoom nag ñoom dañ leen nara daal kon honoré ci le 22 septembre bi ñu dëgmal kon ci 36e gala annuel bu 36e gala annuel kon bu prix African America Institute bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal ci New York. Wante nag coronavirus, contexte kon coronavirus bi ñu nekk day tax ba kon mbir mi visioconférence lay amee. Ñoom ñaari président, Macky Sall nag moom war na recevoir prix de l'excellence. Bu fekkee nag kii di naataangoom Mahamadou Youssoufou moom prix du leadership présidentiel lañ ko war a jox. Dañuy dem ca Mali nga xam ne kon gannaaw bi nga xamee ne kon première concertation yi ñu naroon amal kon mujjeewul antu, kon bésub tey ci samedi bii daal kon dinañ amal kon ay waxtaan ngir xool nan la ñuy defee kon transition politique foofule ca dëkk ba. Waaw, discussion yi nag kon dina tàmbali tey ci samedi bi, ñu war ko amal ci centre international de conférence bu Bamako. Ñu ngi koy ubbee nag benn atelier de validation de termes de référence boo xam ne kon gouverneur yooyu ay gouverneur kon ñoo ko war a jiite. Discussion yi nag gannaaw bésub tey bi dinañ ko amalaat ci le 10 au 12 septembre. Boobu la yoon nag dina am kon participation ay délégués régionaux ak itam ay délégués yu bàyyeekoo ci diaspora bi. 2 semaine gannaaw bi nga xamee ne kon déposé na candidature am ngir daal yootu benn troisième mandat foofule ca Côte d'Ivoire te mu juróon fa sax ay coow. Kon kii di président Alassane Dramane Ouattara kon dem na France. Kon président Emmanuel, maa ngi jégalu, président Emmanuel Macron kon recevoir na ko. Ñoom ñaari président yi nag li ñuy waxtaanee daal mooy situation économique ak politique bu Côte d'Ivoire, bu ñu sukkandikoo ci présidence kon bu Côte d'Ivoire. Emmanuel Macron nag ñu fàttali ko nag ba kon ñu fàttali rek ne ba fi mu nekk nii daal moom yéyegul yàbbi kon ci li nga xam ne troisième mandat bi nga xam ne kon kii di naataangoom di Alassane Dramane Ouattara mu ngi koy briguer te mu indi coow foofule ca Côte d'Ivoire. Buñ bàyyeekoo foofu Côte d'Ivoire kon dañuy dem xibaaru bitim réew ak fële ca Liban nga xam ne ñii di sauveteurs yi daal dañoo continuer kon di wër gannaaw bi di wër kon ndax dinañ gis nit ku dund gannaaw bi nga xamee ne kon explosion boobu amoon foofu la ca pooru Beyrouth ba sax defoon fa ay jéey yu bëri bëri ba nit ñu bëri faatu woon si, nit ñu bëri ñàkk si ay dëkkuwaay. Liñ nemee ko nag mooy daa am benn seen benn daal matériel boo xam ne moom la ñuy liggéeyee, benn équipement boo xam ne daal dafa mel ni dafa détecté kon lu mel ni ab cœur buy battre, maanaam daal dañoo njort ne kon fi mu nekk nii dafa am nit kuy dund boo xam ne mu ngi ci biir décombre yi. Recherche yi nag Dañ ko sax dakkaloon ci guddi gi, wante am na ñoo xam ne ay volontaire lañ, ñoom dañoo continuer kon di liggéey ak seen ay loxo ngir xool daal kon ndax dinañ mën a kon sauver loolu mel ni kon nit buy dund ci biir décombre yi. Dañ koy jeexale sport ak fële ca Égypte, gannaaw bi nga xamee ne kon Égypte nekk na trois fois, kon gagné na trois fois yoo xam ne dafa consécutive lii di CAN, lii di kon Coupe d'Afrique des Nations. Moom nag dañ ko kon lii di fédération bi kon di CAF dañ ko daal permettre woon ngir mu garder trophée bi, ngir mu garder kon lii di Coupe d'Afrique bi. Wante nag li ñu nemmeeku gannaaw si bi nga xamee ne kon Égypte day waajal daal pour célébrer centenaire ba, kon loolu di fédération égyptienne de football nga xam ne day waajal pour célébrer lii di centenaire am. Ci gannaaw gi nag ñoom lañ bëggoon def daal ab collection, wante dañoo wër ba sonn daal, gisuñu lii di trophée ba. Lii di trophée Coupe d'Afrique bi daal, lii di trophée Coupe d'Afrique daal kon moo ne mër dafa réer kon lii di dafa réer foofu la ci fédération égyptienne de football. Muy mbir mu doy waar nag, ubbi nañ sax ab l'enquête daal ngir xool na la ñuy def kon ba gisaat trophée boobule. Dañ koy jeexaleek ak kii di kon sprinteuse ivoirienne bi nga xam ne moom mooy Marie José Talou. Moom nag dafa gagné médaille d'or ci 100 mètres ci finalu kon meeting de Marseille, 14e édition meeting de Marseille. Kon ñu jàpp ne doomu Côte d'Ivoire bii di Marie José Talou moom moo remporté médaille d'or bi. Moom nag kon ñu jàpp ne sax dafa rattrapé wu gannaaw bi nga xamee ne kon lajj na fële, gannaaw bi nga xamee ne kon manqué na médaille d'or bi, lajjoon na ko fële ca meeting bu Stockholm ak meeting bu Monaco. Kon nag moom mën nañ jàpp ne daal loolu mu lajjoon daal rattrapé na ko, ndax moom moo gagné kon médaille d'or bu 100 mètres bi ci 14e édition bu meeting bu Marseille. Lii la ñu leen tey ci xibaar, rafetlu seen teewlu, di leen jox di daje ëllëg.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.